Fi nekk nekkul APR, mercenaire politique la. Ba mu nekk ba mu soxlaa PS pour laq ay jëfam, PS la demoon. Ba mu soxlaa PDS pour laq ay jëfam, PDS la demoon. Ba mu soxlaa 2009 Génération du concret pour laq ay jëfam, Génération du concret la demoon. Tey dafa soxla APR waaye bokkul APR. Loolu moo tax ñun ñu ñëw fii wan leen ni dëkk bi xam nañ li fiy dox, dëkk bi xam nañ li fi xew. Ku bëgg immunité parlementaire doo ko am, duñ la ko may. Te it ki mu àndal jarta àndal. Bëgg a tàngal sama xol man Aïda Mbodj moo tax ñu di ma dendaleeg Macky Sall. Ànduma ak moom tey, ànduma ak moom ëllëg. Bu leen kon riiral, bu leen kon jaaxal. Du ma ànd ak Macky Sall, du ma ànd ak koo xam ne day làq ay luubalkat, du ma ànd ak koo xam ne amul yërmande, du ma ànd ak koo xam ni su ma ko bëggoon sax su ma dee gor dinaa ko bañ. Fekk ma ci sunu biir kër, jël sama càmmiñ di ma toroxal. Kooka bàyyi woon na ba ñu ne Aïda Mbodj, mu ni ko da ngay dellu siwaat. Barki Dembo Njaay à coup de million la jënde maire boo xam ne maa ko fa tegoon, ndax dara naqariwu ko, ndax demoon na ba jiite le comité électoral. Ma teg sama dispositif nekk di liggéey ci Sénégal. Waaye nag suñu boroom dafa baax, bu opération foqati ñuy jéem a yàq der, loolu du prospérer ak Aïda Mbodj. Pourquoi ça ne saurait prospérer? C'est que Mbaye Diack mii nga xam ne tey moo ñu jox sunu liste, dama koo xool ba mu doy ma. De tous les alliés de Ablaye Wade, moom rek moo réaffirmé son ancrage dans l'opposition. Ma ànd ak moom, man ñi ma ànd. Kon dama leen di wax ni yéen waa Bambey, def leen seen élection comme ni mu waree, na jaar fam daan jaar, ngeen def la ngeen daan def, di ko dugal fa ngeen ko daan dugal, di jël liste bi mooy bu baax, bulletin bi moo baax, mooy bulletin de la coalition Ànd Saxal Liggéey. Moom moo leen di defal seen tête de liste Aïda Mbodj ni ngeen ko bëggee. Dama ni bu leen kenn distraire, yenn yi diversion la. Li nga xam ne moom moo tax ñuy def diversion bi mooy opération foqati bi nga xam ne dugal naa ko te dinaa ko def. Dinaa ànd ak yéen ñu foqati sunuy carte d'identité. Kenn du ko luubal, dañuy ñuy jox sunu ay carte nii wala ñu joxe ñu ko naa, te bu boobaa dinañ def élection. Bu carte yi génnee rek léegi carte gi leer na, carte d'identité yi génn ñu voté ko. Looloo leen tiital, ñu daal di jël seen ay nit yu nekk aux commandes di leen pousser pour ñuy taqal Aïda Mbodj. Man damaa weex tàll, nii laa def sama loxo. Dama ni kenn mënu maa wee, kenn mënu maa taqal, kenn mënu maa taqal, ndax dama ne leen sànqaleñ na topp ña diwoo suukar. Aïda Mbodj Macky Sall xeex na ko, Aïda Mbodj Macky Sall sonal na ko, Aïda Mbodj Macky Sall toppe na ko Mboro. Kon nañu wax ña Macky Sall may jàmm, nañu wax ña muy waxtaanal, nañu wax ña ña xam ne da leen di jël comme mercenaire, wante loolu du prospérer. Bu subaa bu gisee seen mobilisation bi dina wutati beneen pexe, mais taxaw leen fi ngeen taxaw, taxaw leen ci wateel ñu, taxaw leen ci ñu gagné, taxaw leen ci jox ñu majorité. Vive la coalition Ànd Saxal Liggéey. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.